Bi mu am yëpp. Bu ko loolu dalee, mu replier wu. Gënoon na rafet. Mais Yàlla buur baax la.
Oui, exactement. Alors man benn question la am ci mbir moomu par rapport ak projet de loi bi nga doon junj léegi. Dañoo dégg ni laata premier ministre di ko waxtaanee ak coow li am ci réew mi, woo na député yi waxtaan seeg ñoom.
Waaw, su ma sañee waxtaan seeg moom sax dafa rafetal. Ku la woon ni la woo na député yi waxtaan seeg ñoom, dafa rafetal. Woo na député, à la limite daf leen soññ, pour ne pas dire daf leen xas.
Rencontre boobu la moo fa am?
Non, waxtaan la woon bu waxtaan entre nous. Ci suñu biir waxtaan. Mais xam nga moom, il mâche pas ses mots. Il nous a fait comprendre carrément que je ne suis pas content. Il y a des choses que vous laissez passer, ça devrait pas passer. Il y a des choses que vous devez faire, yéen a ngi toog di hésiter. Il nous l'a dit carrément, te loolu lañ doon xaar ci moom. Te loolu la ñu waxoon, qu'on soit les députés du peuple. Ñun tam ñu replier. Bi ñu dajeeg Sàmm Sa Jikko Yi.
Ànd
Sàmm Jikko Yi.
Bi ñu dajeeg ñoom, ñu waxtaan, def exposé, ñu wax leen ni leen mbir mi, cette proposition de loi, nous la prenons en charge. Ne vous en faites pas. Article 1, nous prendrons en charge te dinañ ko porter, incha Allah. Le seul problème qu'il y a mooy yéen, ça fait 4 ans yéen a ko yor, maîtriser ngeen ko. Laissez-nous le temps de maîtriser pour savoir s'il y a des réformes à y faire. Dem ci suñu doxalin nag, du ñun du ñu réer ak suñu kilifa. Ñu ngi waxee ni moom muy waxee ni ñuy dem ba ñuy liggéey, ndekete moom itam ma ngay liggéey. Moyen ya mu am amuñu ko, mu jëkk ñu pare.
Moom le premier ministre.
Waaw.
Donc moom moo tëgg.
Mu jël responsabilité moom. Jël ko def ko.
Donc moo tax mu nekk propos.
Waaye nag bettuñu. C'est-à-dire que teggiwul suñu loxo. Mais am na nu mu doxale nu dul waxee fii, ñu tax ñu xam ni def na ko. Mu mel nañu bëgg ñun.
Donc si je comprends bien, nga baal ma doguma la, le premier ministre da leen xaar ci liggéey bi, maanaam xaar bu doon ab proposition de loi mu jiwul sotti, moom mu jël en charge mbir mi.
Non, da wax nañu teg ñu ci yoon bi. Ñuy dox, moom it muy dox. C'est-à-dire que jiitalu njaboot gi croiser les bras. Da leen teg ci yoon, tegu ci yoon. Yoonam gën a gaaw parce que moyen moo gën, moo nu ëpp moyen. Ba mu amee baax, mu conforme ak la ñu bëgg, parce que ñun dañ ko lu waxtaan ak moom. Léegi nag bi mu conforme ak la mu bëgg, mu jox nu ñu xool mu méngoog la ñu bëgg. La ñu doon ragal leen rek la mooy waa Sàmm Sa Jikko Yi ci seen wax, ñoom criminalisation kese lañ doon wax. Te dans le texte que l'on propose, criminalisation amu ci. Ah, dañ ko gën a réformer, gën ko définir, yokk sanction yi, ba pare def ci une obligation boo xam même sursis à zéro amul. Sursis bi sax c'est 5 à et quelque. Léegi bi mu ko waxee, loolu lañ ci doon ragal, mais waa Sàmm Jikko Yi gis ci seen bopp. Donc ñoom gis nañu seen bopp, ñun député yi gis nañ suñu bopp, gouvernement bi gis na suñu bopp, askan bi gis na ci boppam. Li ci des mooy mu ñëw ñun à l'Assemblée ñu voté ko à l'unanimité, je veux. Parce que démb, barki démb, da nga dégg ay nit toog naan non criminalisation tout de tas, te ñoo ko bañoon ñaari yoon. Waa tey ji on les invite. Mi ngi nii, texte la boo xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi nangu na. Ñun nangu nañu, askan bi nangu nañu, gouvernement bi nangu nañu. J'espère qu'ils viendront voter avec nous à l'unanimité.
L'opposition.
La proposition de loi. Mais nag voté ko kese, promulguer ko rek la wul problème bi. Démb dafa am le premier ministre wax sur la justice. Loolu yëpp bu ñu ko defee teg ko ci justice appliqué ko ba njëriñ la am.
Oui, justice boobu dinañ si gën
Mais lu tax ngeen di wax ci loolu ne j'espère qu'ils viendront? Premier ministre wax na ko démb.
Waaw.
Ne j'espère que jour bi ñuy wote di ngeen ñëw. Yow it nga ne j'espère qu'ils viendront. Lan la daa am ñun bokk ci yéen ñu ragal vote bi?
Dafa am seen façon ñoom. Xam nga war amul dara loo xam ne mën nga ko lire ba wax ni du ñëw. Tey jii amul dara loo xam ne mën nga ko lire ba ne diw du ñëw. Waaye koo xam ne jox nañ la ko benn yoon, nga amoon ay autres responsabilités à l'Assemblée nationale. Teewul bureau ba rejeté ko, mooy nangoo ko. Mu am une deuxième fois nga bañ ko. Troisième fois ñu jëm ci yoon di seen nu ñu koy régler, ngay def diversion. Léegi nag tey ñu àgg ci wote bi te nga war a wote, ñu am espoir ni comme gouvernement bi, nguur gi nangu na. Sàmm Sa Jikko nangu na, ñun député yi nangu nañu, askan bi nangu nañu, yow député di nga ñëw nangu. Ce vote bëgguma ñu vote ko, ñu voté ko d'une autre manière bu dul unanimité. Adopté texte bi à la commission des lois, unanimité. Bu ñëwee plénière, unanimité, pour que tout le monde comprenne que c'est le Sénégal dans l'unanimité, de par sa représentation, qui a adopté ce projet de loi.
Oui.
D'accord.
Allez-y.
Vito.
Ayca ça.
Oui, sa réaction.
Ban gis-gis ngay am ci kookee nga xamante ne moo di Bigué ak Mame Ndiaye Savon ak Bass Thioung ak ñooñu nga xamante ne nee nañ ñoom ñëpp si daawe?
Waaw, loolu lu baax la, ndax yaakaar naa ne loolu ñu def, xel dafa teey ci ñoom. Ñoom it ñu gëm ne xelu nit ñi teey nañ ci ñoom, moo tax ñu dem def test bi. C'est un problème de moyen, comme ni ngeen koy waxee. Am na lu ñu tekkil benn dëkk, bañuma ko, waaye li tax ñoom ñu dem ba yittewoo di gaaral loolu ngir nit ñi seen xel, xeli nit ñi mën a dal, foofu la problème bi nekk. Xam nga, man parfois su ma man damay wéet, ndax dama gis kii benn kilifa bu wax ne Ousmane Sonko bi mu dégg Samba Ndiaye la, yaakaar naa bu Sunugal 24. Samba Seck laa gis mu teg ko. Dama déglu wax bi ma ne man kon damaa jàppoon ne man rek maa wéet ci dégg Ousmane. Ba pare comprendre ko. Mais ndeke wéetuma ci. Xam nga, jotaayu démb bi, dëgg la, xaw na saa sonel ak fi réew mi toll. Nga xam ne ci wàllu boro góor jigéen gi fi mu ñu yóbbu ak liñ ko yàggee xeex. Te it loolu mooy mbir, parce que fii ci àdduna moom nekkul ne mooy suñu destination. Dañ fee jaar, dafa am lu ñu def, lu maam sunu aadama def, ndax Yàlla daf ko woo, sant ko ne ko yaag sa njaboot, yaag sa soxna, man ngeen a dëkk, lekk leen lu leen neex, wala taqraba xaasil sajara, maanaam ba mu des lekk leen lépp ku la, maanaam xay su si tuma lu leen neex laal leen ba mu des garab gi. Saytaane man na leen ba ñu lekk ko, Yàlla wàcce leen, punir leen, ñu war a liggéeyaat lu leen yóbbu géew. Fii nag kon du jaarukaay, maanaam noppalu maanaam fii du fu ñuy des, jaarukaay la. Jaarukaay boobu nag, lépp lu ñu fiy def rek pour mu mën a tax suñu ëllëg baax, loolu la. Kon lu am solo la. Te wàllum ngóor jigéen dafa bokk ci li nga xam ne day tee ñun bu ñu fi jaaree suñu ëllëg du baax. Kon loolu farata la. Mais it loolu rek du yittey doomu aadama wala nangam, ndax suñ borom dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa ya'buduni, maanaam binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Jaamu Yàlla du bàyyi ngóor jigéen. Loolu yëfi mala la. Astaghfirullah sax, maa ngi tooñ mala yi. Voilà, maa ngi tooñ mala yi parfois, damay kii parce que amoo qualification. Léegi nag am na leneen muy fen ci la bokk, wuruj ci la bokk, sos ci la bokk. Si la yëgoo ne démb man dama naan baadoo la baaxut, baadoo la du jub gàcce te yeggu ci. Dama jëlale maam Makhtar Gueye, mais oustaz Makhtar Sarr. Li tax may wax lii nag, dama bëgg ku ne jàng ci. Man wax naa ko ba tàyyi, nee naa ku bëgg la. Doonte manut, maanaam xamul enjeu yi ni ko Babacar Mboup xamee. Xamul enjeu yi ni ko imam Babacar Sylla xamee. Xamul enjeu yi ni ko Soxna Ndey Diop xamee. Xamul enjeu yi ni ko Adama Mboup xamee. Xamul enjeu yi ni ko docteur Moussa Diallo xamee. Xamul enjeu yi ni ko imam Ahmed Dame Ndiaye xamee. Ñu baree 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 mën naa leen a lim ñoo xam ne xam nañ li ñuy xeex. Mais parfois benn xeetu.